Ci diiru lu matul weer, dogale woon nañu fi ab waay ji wuyoo turu Babacar Fall. Mbir mi xewee woon Ouest Foire Taliwali ci 21 ci weeru janvier. Kile di Babacar Fall di yëngu ci wàllum Orange Money, yoroon ci biir sagam lu toll ci 5 million ci koppar ngir liggéey yi. Ci la ko ñaari saay-saay yu wër scooter dogale woon, dal di foqar ci sac bi. Gannaaw bi fa caméra de surveillance amee woon, yoon toppoon na dossier bi. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu ki di Babacar Fall, saay-saay yi defoon ñaawteef bi ñu wuyoo turu Sa Thiès ak Tuuti, yoon daal dina leen teg loxo altine 8 fan ci weeru janvier. Li ci gën a fës doon na fan ak naka la leen yoon tegee loxo. Kañuy woowee Sa Thiès moom, ay xibaar àdduna ci nañu ko jàppee daa doon rek jël soxna ci bis bi jiitu lii di arrestation wam. Li nëbbu ba tey doon rek ndax waay si di Sa Thiès, ndax koppar ba mu jotoon a jël la daal di takkee soxna am déet. Li leer ba leer mooy ñii di saay-saay yi ñoo ngi ci loxo yoon, nekk en garde à vue ca Division des investigations criminelles, di xaarandi ñu defeere leen ngir mën leen a àtte. Kii di Babacar Fall moom, kàddoom gu mujj di rek topp mbir mi ba mu sës ngir jotaat alalam bi nga xam ni da ko liggéey mu lew ko.